Loo xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndel lu dul sag ruux du gën sa kër. Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog, moo gën a metti 70 rabb yu sar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Aji Bousso Dia, dama ko gént gént gu leer naññ, ku yaakaaru. Te it yonent bi nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg wala bàkkaaru fen na gént naa te géntoo, gis naa ci gént te gisoo. Kon ni ñuy wax ni Yàlla rek lañ koy seedeel, ni ñu ko waxee noonu la amee. Maa ngi ko gént mu xees pecc. Ma wax ak moom ne ko waaw, yow daa mel ne ni ma gisee nii nga xeesee nii, te bi ngay nekk ci àddina meloon nii. Mu ne waaw, damaa texe. Fii ku texe moom nii ngay mel, fii ku texe nii ngay mel. Ma ne ko ana Alaaji Cheikh Touré? Mu ne ma Alaaji Cheikh Touré ma ngi ci kaw, moom fa mu nekk daa sori. Daa ne man nag Yàlla ma may ma bokk ci nga xam ne néew buy ñëw ñun ñooy wàcc di la teeru si, ndax booy soog a ñëw ci barsàq da ngay wéet, ndax àddina ci nga jógee ak fii nii. Bu ko defee ñun ñooy ñëw di la wettili. Daa dem bu fekkee ku nar a texe nga nag, sun borom daf ñuy jox ndigal ñu ñëw di la wettili si. Ginnaaw loolu laa soog a jàng ci téere sax, yër ba gis téere ne loolu ab addis rot na ci. Mu ne man nag damaa bokk ci ñooñu. Am na nag sunu mbokk mu faatu woon jamono jooju. Ma ne ko ana diw? Mu ne ma diw mi ngi fi, waaye bu toon yow làmbaay ñaaw. Waaw, diw moomu nag jàngal naa ko 100 000 Lixlaas, 100 000 ayatu kursi, 100 000 salaatu ala nabi, lépp lu ma xam ci lu baax def defal naa ko, yéene ko yool bi. Mu ne bu toon yow làmbaay ñaaw. Mu soog nag tàmbali di waxtaan ak man nag, ñuy waxtaan. Mu naan ma gëj nga ma ñaanal. Ma ne ko moo ne man de ñaan yi may def yéen yi ci barab bi laa koy boole. Munuma de waxuma loolu de, sa ñaan goo xam ne moo ko beral man dong, ne ma daal ne loolu daal dara melul ne moom, dara melul ne moom. Ñaan goo xam ne da nga koo beral nit rek nga xam ne spécial pour moom la, dara melul ne moom. Daal ne ma xanaa xamoo ne fi mu toll nii fii da nga fee siiw lool, ndax ñaan gi ngay ñaanal néew yi da ngaa siiw fii ci barsàq lool, ñëpp la fi xam ndax ñaan gi ngay ñaanal néew yi. Daal di may wax tamit ne ma fii tamit li ëpp solo fii ci ñun mooy saraxe ndox. Saraxe ndox moom am na fi doole lool, ak mburu li ma la wax keroog ne ma moom itam am na doole lool, ak alquran ak xasiida ak salaatu ala nabi. Mu ne ma yii daal moom am na solo fii ci ñun lool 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 lool. Waaw, nii laa ko gisee. Waaw, muy gént ko leer nañ ñi. Te yii ma wax ni yëpp ginnaaw wala gëstu ba gis na lu ci ne noonu ma ko waxee noonu la amee. Waaw, kon moom Yàlla may na ko muy jóge fa mu nekk, ndax dama Allah Cheikh maa ngi ko bàyyi ci kaw fa mu nekk daa sori, waaye moom Yàlla da ko may ku ñëw di néew bu bees ci armée daa bokk ci ñëw ñi sun borom may ñu ñëw di la teertu, di la teertu si, di la wéttali. Ndax nee na ku taxe, ku ñëw te taxe, sun borom dalay booleeg ñoo xam ne ñooy ñëw di la wétti si ba doo wét, ndax soog ngay soog a jóge àddina di ñëw àllaaxira doo wéet, doo tumuraanke, ñoom ñoo lay wéttali. Moom nag Yàlla da ko may mu bokk ca ñooñu. Waaw, gént ko leer nañ ñi la goo xam ne amu ci dara lu may werante, nga xam ne nii la ma ko waxee ci gént gi. Jërëjëf.